Est-ce que du pédagogie tamit moom moo ëpp solo? Maanaam ni nga koy waxee, du ni ngay waxee mbir yi ngay jàngale, xañ na moo tax nit ñi duñ ko mën a dégg bu baax a baax. Parce que nit ki tamit boo koy jàngal, xañ na am na noo ko war a waxee pour mu mën a am dégg-dégg. Waa gis nañ ni sànq yow ak yaa oustaz, wax bi kàddu yi xaw na jóg tuuti, mi ngi noonu. Nit bu ci bëggoon a jàng dara, est-ce que du metti tamit? Du loolu la? Est-ce que yow it considéré woo sa bopp comme un incompris ici au Sénégal? Parce que yow it dañuy faral di dégg nga naan ay Sénégal ñi fi am xam-xam bëriwuñu. Yow da nga jàpp ne yow yaa ëpp xam-xam, te ci bu fekkente ne yow yaa ëpp xam-xam tamit, ni nga war a jàngalee nit ñi waroo koo xoolaat, comme ça message bi nga bëgg nit ñi dégg ko, ñu mën koo dégg ci anam yi nga bëggee? Loolu daal laa bëggoon laaj.
Non, ay borom xam-xam ñu ngi fi bëri lool. Danaa ci cité docteur Mansour Sall di xalifa Serigne Abbas Sall, c'est une fierté. Maodo Malick mu Serigne Abdou Aziz Dabakh, Xaahira la jànge, ak Serigne Mbaye mii Mansour, Xaahira la jànge. Dañoo am xam-xam dëgg-dëgg. Loolu mën naa Sénégal am na au moins 10 000 ñu am doctorat wala un niveau de doctorat, mais dañuy ragal plateau yi ñu leen ñàkkee teggin, seeni njaboot di kii ak yooyu. Mais man lii nga may wax, soxna si, li nga Einstein ba mu jëkkee génne théorie E égale MC2, mais fu mu dem ñu attaqué ko, dañ ko doon attaqué. Am na restaurant boo xam ne sax xeex bu rëy la woon boo jàngee historique Einstein. Mais tey koo ne E égale MC2, dafay loolu c'est banal, ñëpp ko xam. Maanaam boo dee jàngale première pédagogie, li ngay jàngal ñu ngi koy jàngal na leen intéressé. Ji nga la ñuy wax tey jii, suba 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 laa wax, affaire yi dina changé. Yéen ñi nga xam ne yéenay borom majaalis yi di ma déglu, te ñi xamul ci yéen amul ci yéen ordinateur, néew nañ, mais am nañ ñu ko man. Na ngeen dem ci seen Google, ngeen def rek sharh risala, shuruux ar risala, shuruux au pluriel, da ngeen gis 318, danañ ko bind yëpp. Téere ba nañ la koy bu la neexee nga imprimer ko. Kon kay laay naa leen biir, yéen ñi xamuloon ne am na premier par toi, dégg nga. Deuxièmement, nañ def loolu bañ xam ne Xalil am na 58 chara yu bokkul ci même ngër mi, fait par 58 auteurs différents. Loolu ñoom buñ ko gisalee seen bopp, parce que chara yooyu kenn ki la ñuy interpréter, mais foofu dafa am ay nuances. Yow tailleur bi ne yi leen ñëwal ñi seen ñëw rafet yi, mais maamam daf koo mënoon, mënu ko, parce que loolu amuloon machine ya, amuloon wëñ ya, amuloon machine électronique ak leneen ak leneen ak leneen. Kon nag affaire bi, ñun am nañ tey outils yoo xam ne amuñ ko woon bu njëkk, parce que ji nga risaala bii, bañ ko njëkkee yóbbu Bagdad, dañ ko jaay contre son pesant d'or, te boobu risaala li muy peese motoon na 300 kilos, parce que ay deri nag la, deru nag bu ne juróomi ligne moo ci nekk. Ñu defar ko, teg ko ci kaw ay gëléem, ñu yóbbu di dàq di dawal ba yegg Bagdad, gaa yi njëkkante ko. Éditeur bi ko jëkk a jënd ne nañ ko teg ci balance bi, teg or. Est-ce que téere boobu nga xam ne tey mën nga ko am sa biir téléphone, te mu daan peser ay 300, 400 kilos, loolu évolution la. Li tax amuñu téere yi, parce que l'imprimerie arabe n'existe que depuis 200 ans, mais l'imprimerie courante pour les privés ci réewi arabe yi ëppagul 80 ans. Ki njëkk a imprimé, imprimerie bi njëkk a def Bagdad 1901, édité na benn livre, Sëriñ Tuubaa ko bind, moo njëkk a imprimé livre bind fii ci Sénégal. Te loolu ñu ngi xamuñ ko, te war nañ koo xam. Donc man je suis en train d'expliquer que le fait que imprimerie arabe amuloon, le fait que livre yi matériellement dañoo diisoon, loolu tax na mu amoon déficit de connaissance. Tey nag je voudrais refaire la bibliothèque islamique, étoffé ko, étoffé ko. Maa ngi génne fan yi benn livre ci influence su arabe dans la langue wolof. Bu ma koy signé, dinaa gën a jegenteeg sama mbokk majaalis yi. Pare naa leen a jox sama temps, pare naa leen a jëndal ay téere may leen, pare naa koo jàngal ñi nga xam ne soxla nañ ma jàngal leen ko.
Léegi par rapport ak xam-xam bi nga am, macha Allah, ñëpp di la déglu, di la bàyyi xel. Léegi yow, depuis boobu ba léegi, est-ce que bind nga ay téere ak si ñaata la toll? Lu jëm si wàllum fiqhu ak si wàllum fiqhu ak si wàllu li nga xam ne mooy charia al islamiyya.
Bind naa ay téere. Bind naa téere yooyu.
bi nga Spécialisé wu.
Bind naa benn téere boo xam ne édité gu ma ko, mi ngi tudd Fiqhul Ijtihaad.
Benn.
Waaw, bo maa ko bind, waaye Fiqhul Ijtihaad laa ci def. Waaw, mooy la charia de la jurisprudence. Fi mu nekk nii, diine ji yegg na ci foo xam ne njàngale mag mu njëkk mëntu ko yóbbu. Dama joxe benn exemple bu simple. Ah, yow booy waar nit pour ne ko affaire safara, mu dem ca station ba jënd 4000 essence, sotti ko boppam, taal ko, kooku noo koy waaree? Lan ngay wax ba mu tiit? Lan lay doon? Safara nga koy wax ne nga koy tiitali tam taal boppam. Ça daf ñuy poser question. Donc am na question yu bees yu am. Am na li ñuy wax transgenre, am na yu bëree bëri, am na par exemple li ñuy wax mère porteuse. Ay questions yi ñu interprété xam-xam maam ya mënu ko firi parce que loolu xalaat lu ñoon de dina am.
Waaw, mais xam nga loolu tamit du tax ñu jël xam-xamu maam yàlla yëpp jël ko teg ko de côté, parce que tant que amul.
Déedéet, duñ ko teg de côté, dañ koy évoluer. Bul fàtte ne sëriñ bi, bul fàtte ni soxnoon moomu, xam nga soxnoon moomu.
Waaw, soxnoon.
200 at gannaaw yonent bi la door a bind.
Sallallahu alayhi wa
Waaye mënoo ñu wax yonent bi jàll na rek, jeex na. Lu tax muy bind? Soxnoon bind, Ibnu Qasim bind, Shafii bind, ñoo ñëpp après yonent bi 200, 300 ans. Kon ci loolu la ñu war a continuer. Waaye boo mënee déedéet, mag ñi bind ni bàyyi ko noonu, c'est pas vrai.
Xam nga, comme li ñuy wax, maa xufiza farra wa maa kutiba qarra, loolu rek moo tax bind di am.
Ñun nag
Am nit day màgget, day baax, day
xafadna wa katabna wa xafadna.
Waaw, alhamdulilah. Léegi livre fu mu toll?
Pare na, éditeur rek moo ci des.
Éditeur rek moo si des. Ñaata page la?
Moo ci des. Kooku éditeur bi koy xam.
Voilà.
Pagination moom.
Marie-Louise, après Aïssatou.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal, di la remercier ci invitation bi. Man na question bi ma lay posé bi la: ñun Sénégal gis nañ ni que daara yi bëri na lool lool lool, nekk na dëkk boo xam ne nit ñi bëgg nañ jàng lu bëree bëri, mais li ñu remarqué mooy nit ñi ñu ngi ci diine bi, mais ñu ngi aussi ci xarfa xuufa bi. Da ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi ci diine bokkaale xarfa xuufa. Yow, en tant que homme de Dieu, guide spirituel, ban lecture nga ci am? Loolu mooy première question.
Xarfa fuufa ñett la. Benn bi nax sa bopp la, parce que le xarfa fuufa dafa am le même pouvoir que le médicament placebo. Dana faj, waaye même bu fajee sax fajul, borom moo nax boppam boo foog ne moo ko faj.
Effet placebo.
Ñi xam effet placebo, loolu doy na pour ñu comprendre. Waaw, beneen bi, waaw, placebo ñu ko xamul mooy gars yi bu ñu essayé garab, garab bi dëggantaan dañu am groupe bu ñu ko jox. Am groupe boo xam ne dañu leen jox dara, am groupe boo xam ne dañu leen jox lu niru garab gi te du garab gi, defuñ ci benn agent actif. Buñ ko bokkee naan, dana am ñu joxul dara wér, dana am ñu jox placebo wér, am ñu jox garab gi wér. Bu boobaa nag nañ ëppante ci la ñuy xamee, mais effet placebo médecin yëpp xam nañ ko. Xarfa fuufa effet placebo la. Waaye yow boo jëlee yow bëy wi dee, nga jël béjjën woo dugal ci ay sunguf fuufu fuufu jox la, nga dem joxe sa xaalis, après nga dem affaire nga am loo am wala nu mu tàndoo, loolu effet placebo la. Waxuñ ne du faj, waaye ku mu fajit faju la psychologiquement peut-être loolu la faj.
Léegi diine lan la ci wax?
Ah.
Bokkaale boobu.
Mais loolu ba mu ko teree yàgg na. Xam nga boo nee ashhadu an laa ilaaha illallaah, yooyu yëpp weddi nga ko. Kon nag boo dellusee di dem ci ay xarfa fuufa, yow sa ngëm yàlla dafa wàññeeku, nga say certitude wàññeeku, nga di ko làmbatu ci tànk ganaar ak ci xaw ma kii bu bëy ak ci reenu nangam. Terewul nag reen moom ànd na en tant que garab pour faj yaram. Waaw, parce que reen boo gis garab ga mi nga wax ak asamaan, bopp garab ga mooy wax asamaan, lay wàcce ci asamaan di wàcce ca garab ga, mu ngay wàcce ca reen ya, di ko fa dagg, di ko fa jële. Même bi nga xam ne lislaam ñëwagul, reen bu sant ñas moo daan faj. Bu nit ki moo kii fekk jotoo reen bi woy ko ne ko ñas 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 ñas, doo wér.
Ah bon?
Loolu yàgg na fi.
Mais xale yi nga xamante ne dañuy jël téere boo xam ne alxuraan la ñuy bind takkal leen ko, loolu araam na wala araamul?
Dafay araam kay, dafay araam.
Bu fekkee alxuraan la ñu bind.
Yassarna alquran li zikri la Yàlla wax, dañoo yàmpat al ngeen jàng ko, waxul pour ngeen takk ko. Xanaa boo ko demee takk ko, dootoo ko jàng. Xanaa da nga koy jàng, jàng ko tax a jóg.
Ah, deux fois tamit nga faral di dégg ñu naan la am su fekkee da nga takk téere buñ bind alquran, waruloo julli fekk yaa ngi takk téere, da nga war a simmi téere bi pour nga door a mën a julli, bu dut loolu Yàlla du nangu sa julli. Est-ce que loolu noonu lu am la?